Makan Meng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak structure Gaston Production. Le 23 février ci Arène nationale, Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de l'arène. Combat boobu rek njarndéem. Gaston Production ne combat boobu la ñuy jël def ko drapeau Serigne Modou Niang, borom Mouniang Production mi nga xam ne yàgg naa teewal lamb fu ne. Ci bésu le 23 février, mbokk yi nag, bu leen fàtte, mooy deuxième journée CLAF Gaston Production. Poule A bi, Petit Niang moo fay jàkkaarloo ak ñàkk jariñ. Bébé Guy gi jàkkaarloo fa ak Tmax. Ci poule B ba, Eumeu Junior dina fa jàkkaarloo ak Bébé Talla. Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Garo Gar. Cey claf bi dina doy waar de. Waaye mbokk yi, ci bésu le 23 février, Petit Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Oligans. Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati. Ramdan dina fa jàkkaarloo ak Confiance. Calki jàkkaarloo fa ak Doki. Papa Ndiago jàkkaarloo fa ak 55. Waaye mbokk yi, ci bés boobu, Makan Mbeng nee na sama sponsor leader du kenn ku dul 1xBet, les Ali Chocolat Dilia, Huile Kadi, Boisson Énergie King Café, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter, Makan ne 3000 francs. Annexe loge mu ne 10 000 francs. Loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en direct ngeen koy seetaan fii ci Sénégal sur la télévision nationale, la RTS 1. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaan live pay per view. Kon rendez-vous baa ngi noonu le 23 février ci Arène nationale. Modou Anta bu Thiès, Prince le phénomène de l'arène. Ñu ànd ci nag, mbokk yi, ak Gaston Production.
Jërëjëf mbokk yi, amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jano yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, mais di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lalu hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wérle. Également tamit ñi nga xamante ni caabi di leen féetee ginnaaw, ñoo ngi leen di ñaanal liberté ba ñu mën a génn woy li nga xamante ne mooy seen activité. Waaye tamit di ñaanal way dawul yi, di leen ñaanal àjjana firdawsi. Mbokk yi, di ñaanal réew mi jàmm comme ni ñu koy defee à chaque fois, seet si ndaanaan yi. Ki ma toogal nag ndaanaan la ci li nga xamante ne mooy làmb, muy Ziza bu Pikine, un très grand champion. Dama koy bàyyi mu nuyu génn, bu ko defee ñu woy li nga xamante ni mooy waxtaan bi. Mais ngañ iPhone business, suma waa ji, kontaan naa si yow, maa ngi lay ziar.
Waaw, auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur bu wér a wér, di santaat suñu ñaari waajur, di leen ñaanal Yàlla wér gi yaram, gudd fan. Xam nga, di sant sama sëriñ sëñ Abdou Lahad mu sëñ Fallou, sëñ Aziz Abo, xam nga, sëñ Abdou Karim, xam nga, Cheikh Modou Kara, Cheikh Macoumba Fall. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di sant Pikine bi nga xam ne nii fi la ñuy, fi lañ juddoo, fi la ñuy yeewoo, fi la ñuy defoo lépp, di leen masawu tamit, di leen baalu ak ñoom ñëpp ci combat bi nga xam ne moom lañ jógee muy Ama Baldé bi. Xam nga, di baalu ñëpp ak di ñaanal Yàlla ñi nga xam ne ñoo nekk ci prison, Yàlla na leen suñu borom defal jàmm. Ñi nekk ci hôpitaux yi, Yàlla na leen Yàlla may wér gu yaram gudd fan, wala daw yi, Yàlla na leen Yàlla yërëm te jéggal leen, di baaluwaat ñëpp ak daal, wax dëgg Yàlla.
Si fi la fekk nii tey Fall?
Fii suñu Sàll Moussa la quoi, Moussa Fitness. Fa la ñuy entraîné parce que sama koñ na tout droit quoi. Fi lay ñëw di entraîné, mu jël ñaqam ak xam-xamam dina ko defal te duñu fay dara si salle bi. Mook Cheikh Mbaye, chaque jour bu ñu ñëwee daf ñuy conseillé, di ñu wax lan ngeen war a def quoi chaque jour. Su ma ñëw tey jii sax daf maa xaw a mere quoi, parce que parfois du ma ñëw quoi, parce que man temps yi diini laa gën a ëpp quoi. Mais moom comme dañ maa booleeg moom te sama grand moo ñu yar, moo tax ñuy ñëw fii di fi entraîné quoi. Salle bu mu ubbeegi sax yàggagul quoi.
Macha Allah, yaa ngi ci forme de.
Waaw, mais dañuy sant Yàlla rek, comme daam ci luñ jógee tamit. Bu ñuy ñëwaat dañoo war a gisaat si beneen façon quoi.
Ok, ñooy wax sa combat.
Waaw, am na combat boobu jubóo nañu promoteur ba pare, muy maag vie top bu Parcelle. Xam nga gars yi ñoom derby Pikine Parcelle moom léegi fu mu tal nii duñ bàyyi dara mu sedd quoi.
Mu dugg Parcelle?
Non, si man instant bi nii man sama su ma fa jógee nii si keneen laay jëlaat quoi.
Waa Parcelle dañoo yeb waa.
Waaw, parce que maa Giro Seras presque ay temps daan nañ ko dox, mooy loolu. Mais su ma fa jógee incha Allah ci ñoom laa jëm, parce que dañ ñoo amal ay rongoñ yoo xam ne ba léegi feregul quoi.
Yow nga pare pour dugg Parcelle pour faj li nga xamante ne mooy mer waa Pikine.
Barki sëñ Abdou Lahad fa laay duggaat, amul lu ma ciy tiit, lu ma ciy ragal, parce que samay morom la ñoo fa nekk, samay morom laay bëreel incha Allah.
Am na solo. Ñu gis keroog Ama Baldé bëre na ak ki nga xamante ne mooy Franc. Ama bëre daanu, ñoo ngi koy encouragé di félicité bu baax a baax Franc. Coow li bëri, Ziza.
Waaw, xam nga fii àdduna Yàlla dafa bind ñaari mbir, am ak ñàkk moo am ci àdduna. Ama victoire bu ne indil nañu ko ci àdduna. Man moom mënatuma ko wax dara ci àdduna, parce que nit ku baax la, nit ku gore la. Mais parfois je me dis que ne àdduna boo ci nekkee di dem di nekk ci ay tolof tolof, da ngay toog nga xoolaat, ubbiwaat say bët di xool. Parce que Ama man sama bopp, man keroog man dama jooy quoi, dama jooy. Parce que lu tax ma jooy, moom moo ñu gënoon bëgg combat bi, mais lii la Yàlla dogal. Mais nit nag bu daanoo metti nañu trop nag. Su fekkee waxuñu méttiwuñu, ñun dañuy fen. Ñun ñëpp métti nañu. Métti nañu ci lépp lépp nag. Mais Dañoo bëgg comme nit ñi. Pikine bu dee doomu Pikine dëgg nga, bu dee am nga looy wax, demal ba ci Ama Baldé nga woo ko conseil ko.
Ok.
Mais bu ñu génn ku nekk di wax ay n'importe, parce que loolu baaxul ci làmb.
Ok.
Ama combat man Ama buñ ko doon daan 1000 fois, man Ama mooy doon sama mbër parce que moo ma dugal ci làmb.
Ndeysaan.
Parce que ba muy bëreeg Baye Pël boobu bëreeguma, maa ngi football. Man Cheikh Diaw, Omar Diaw ak Los Jaaytaar Couture ñoo àndoon ñun ñëpp, ñu sol ay t-shirt am dem.
Ok.
Waaw, moo tax Ama moom man suma Ama la. Peut-être nag Yàlla moo dogal ni làmb ji mu daanu, mais champion la te champion lay musa doon.
Ok, soit bu mu def ci Franc erreur la wala la?
Non, Ama bu tàngee dëgg, su ne jox leen ma diw rek, moom pare na. Combat bi rek la musa laaj diw dem si échec.
Ok.
Malick Niang moo ko laaj. Malick Niang moo laaj Malick Niang.
Ok.
Moo laaj Malick Niang. Ama ne ba mu fi nekkee daan ñoom Lac Rose ak ñëpp, Ama moo ko laaj.
Mais gars yi ne est-ce que Ama waroon na laaj Franc?
Waaw, mais Ama ci jëm boppam, Ama waroon na mën a bëre ak Franc parce que Franc tamit champion la.
Ok.
Franc tamit champion la parce que ku daan Bombardier rek jeexal nga, ku daan kii nu mu tuddati waa ji nekk Fass.
Forza.
Forza kooku champion la, dañ koy wax félicitation, di la ñaanal Yàlla jàmm, Yàlla la ndam li jik. Mais tamit man lu mu lay mënti wax tamit, yow laa koy wax quoi, Franc fii ñun ñëpp benn lañ.
Ok.
Waaw, ñun ñëpp benn lañ. Mais comme communication bi muy communiquer ak grand yi, noonu na ko wàññi quoi, su bëggee gën a am cër ci làmb.
Day jaay làmb di.
Waaw, mais day jaay ak façon mu ngi koy jaay. Ñoom Balla Gaye am na nu ñu doon jaay làmb ak ay Modou Lo, ay wax yooyu quoi. Mais moom carrément ni muy wax suñu grand Eumeu Sène neexuñu quoi. Waaw, nu mu koy waxee nii di ko kii nii neexuñu.
La ngeen bëgg di muy raay mbër mi.
Non, question mi raay sax grand am na nu ngay wax ak moom ba combat yi taxaw, bu la neexee après tàngal ko.
Yow champion d'Afrique loolu daa jar kii.
Non, mais Eumeu Sène champion d'Afrique la, mais xam nga mais Franc moom Franc la rek parce que day toll ci guddam rek, xam naa looloo tax quoi, mais di la gën a conseillé rek nga gën a ànd ak dal rek waaw.
Franc ko wax de. Mais keroog guddi gi nan ngeen ko dundee?
Man ba mu ñëwee dama naan benn garab bu may nelawloo, dama quitté ci groupe yu bëri. Waaw, ñu may seetaan dinañ xam ne may groupe yu bëri mu fi quitté.
Nga quitté ci groupe bi bëri.
Waaw, parce que wax ji laay bañ parce que neexul tamit. Neexul.
Ngay bañ a jot ak gars yeeg yooyu.
Waaw, damay bañ a wax lu ëpp tamit quoi, te làmb warul tax ma wax lu ëpp parce que day jeex tamit.
Ok. Ok. Xaaroon nga defet
Musuma kaa xalaat parce que Seydina Mohamed.
ci lan nga ko tegoon?
Waaw, parce que Ama ba mu ñëwee stade ba bàqu ba taxaw rek sama xel dafa dal. Parce que dafa am benn genre bàqu boo xam ne ak benn regard boo xam ne bu ko Ama regardé rek sa xel day dal quoi, wax dëgg Yàlla.
Ok. Ok. Mais laataa làmb ji dégg nañ ñii di pronostic naan Ama làmb ji bu dee bëre la amu ci sens, xeex la war a aborder, mais keroog xàmmeewuñu Ama, Franc moo xeex moo bëre.
Waaw, xam nga nit ñi moom boo jugee ci defet loolu la neex la ñuy wax. Ama mbapat yu mu bëri Pikine ñëpp la daan, Boy Niang rek a ko fi daan. Boy Niang rek a ko fi daan.
Ok.
Ci mbapat yu mu bëri Pikine yëpp. Dem na ba Géejawaay fekk leen fa daan ñoom ñëpp, te jamono ji Géejawaay Pambay moo gënoon danger te daan na ko.
Ok.
Waaw, kon nag defet bu ñëwee nag di nga dégg lu nekk, di nga dégg sax ñu naan non Ama entraîné wul, Ama parewul. Yàlla xam ne ak yonent bi Ama lamb ji la gën a fonk ci lambam yëpp.
Ok.
Mais Yàlla nag mooy xool lu ko neex mu def ko. Gis nga Boy Niang ba muy bëreeg Reug Reug, Reug Reug combat bi mu xam ne wérul, dafa toog ne wérul.
Ok.
Waaw, da ko teel a déclaré quoi.
Ok.
Mais Ama ñun Pikine ñoo koy yan la nga xam ne nii sa waay attanu ko. Ama dañ koy Ama combat lépp dañ ko koy teg, dañuy teg lépp Ama ci booy bu ndaw. Ama ñun ñii sax ñoo ko mag.
Ok.
Dañ koy teg fitna boo xam ne nii sa waay sarsu ko lépp Ama.
Charge ko.
Mais saa loolu tamit gaañ benn nit mënu ko ak Pikine nuñ mel. Pikine mun jugee rek dara la nii. Saay bu dee góor dëgg nga foo toog di nga tiit nag.
Ak keroog mu def stade
Waaw, pression yooyu nag moo gën a daaneel Ama. Pression yooyu waa Pikine teg ko ñoom moo ko gën a daaneel.
bi. Li Balla Gaye ñëw, Eumeu Sène ñëw.
Ñëpp ñëw open presse bi, stade bi dañ ko tëj. Arène nationale tamit 3 heures dañ ko tëj. Xam nga ndax Ama Baldé, xam nga loolu may Yàlla la tamit.
Ok. Nii Balla Gaye ñëwee def Franc fort, Eumeu Sène ñoom ñëpp ñëw ci dernier face to face bi mooy këram. Loolu nekkul benn pression bi nga xamante ni dal na ci kawam ay ñoom Baboy.
Waaw, loolu tamit xam nga dañ ko doon ñaax rek ci loolu noonu quoi.
Ok.
Parce que làmb ji après dafa dem ba génn wàllu làmb. Parce que gis naa sama mbokk Bignona yi am ñu génn di ñaanal Franc dem ba dugg ci affaire xeet. Waaw, bu fekkee nag ñun waa Pikine dafa am ñoo xam ne dañu communiquer ne ko sudul noonu, Ama doomu jàmbur la.
Ok.
Waaw, ñu ngi leen di baalu àq ñëpp. Parce que làmb Pikine du ñu tudd ay tur quoi. Dafa am certains yoo xam ne dañuy jege mbër, dañuy wax ba wax lu ëpp. Te loolu baaxul ci mbër mi. Mbër mi du tooñ kenn, Ama du wax lu ñaaw, Ama du wax lu bon.
Te dañuy tooñ dañuy.
Waaw, dañuy dem tooñ wax li nga xam ne day ëpp ba Ama xam nga ñu jël ko ci tóor ko affaire dem ba nekk affaire de sot, affaire de xeet, te loolu amul solo. Man sama meilleur copain Ndiago la, muy Manu, sama meilleur copain.
Ok.
Su ne ma bul def émission ma def émission, su ne ma bul def bul def.
Sama meilleur copain laa la wax, njaago la muy manu.
Ok.
Barke Seydina Mohamed.
Ok, li jaaxal gars yi mooy waa Parcelle ñu si bëri ba làmb ji jeexee génn nañ def sorti, ku si mel ni Baye Pël nee na am na ñoo xamante ne ñoo ngi ci côté Ama Baldé, ñi jaay Ama Baldé.
Waaw, ñu ngi dégg rumeur yi quoi. Di wax ni benn bi ñoom wax Eumeu Sène ñun suñu mag la.
Waaw.
Bu jaayee Ama boppam la ko def. Ñu nekk si ginnaaw Ama di jaay Ama seen bopp lañ ko def. Parce que Ama li muy am am na ko ba pare.
Ok.
Mais man Eumeu Sène mi ma xam, mu doon grand bi ma xam, Eumeu Sène amul sañ-sañ di def loolu parce que Eumeu Sène ñëpp la yéene jàmm. Man mi avant may kii moom la ma wax grand bi nii, mais Yàlla xam ne ni ak yonent bi Eumeu Sène ku baax la. Gis su ma amee combat nii su ma ko jotul lanjang laay woo ko mu yëkkati xaalis jox ma.
Ok.
Eumeu Sène amut ak kenn problème. Gars yi nañ bàyyi yooyu, defet am na, nañ xoolaat, nañ dem wax ak suñu mbër.
Ok.
Defet bu amee nañ dem wax ak Ama. Waaw
Mais nooy déggee ay Eumeu Sène daa war a ñëw jël Ama yóbbu ko mu entraîné, ñu ànd contact, xam nga, mais Eumeu Sène deful loolu yëpp, yooyu nan ko koy déggee?
waaw, loolu dafa yéema tamit quoi, parce que au moins sax waroon nañ mën a ànd di contact.
Waaw.
Xale man mi di wax ak yow aw ma numéro Eumeu Sène.
Amoo numéro Eumeu Sène?
Eumeu Sène aw ma numéro Eumeu Sène, aw ma numéro Ama. Barke Seydina Mohamed.
Te nga dëkk Pikine nekk mbër.
Ay wallahi lazim aw ma sax seen numéro. Xam nga lu tax? Parce que bu njëkk ba ñun Ama dañoo am àndi internet di defandoo lépp, mais day toll làmb fa nga xam ne ni yow jot bi nga doon am sax dootoo ko am.
Ok. Ok.
Waaw, jot bi nga doon am yow dootoo ko am. Di même
Kon da ngay dëggal li waa ji wax, benn gaan dugg ci live ne mbër yi nga xamante ne dañoo nekk Pikine sax ku si nekk amoo sama numéro morom.
non, man moom dëgg laa aw ma seen numéro, mais buñ tajantee nii Ama moom mu gis ma dina ma fekk dóor ma daw bëreeg man, ñoom ñëpp sax.
Ok. Ok.
Mais yoruma seen contact quoi. Ma Ama yoruma contact, mais sama gaañ kiir la.
Ok.
Musuma wax ci moom lu ñaaw wala may wax ci moom lu bon, parce que lu baax laa xamee. Fekk na nit koo xam ne am problème yu difficulté, maa ngi moom ñoo ànd ñu génn mu jàppale ko. Boo ñaa même chose noonu. Mais comme tey jii nii quoi, li ñuy wax tamit dëgg la, dañoo war a booloo doon benn. Année ban ko njëkkee def maa bëri ouverture saison bi daan gay naa ko. Zel Baldé Junior daan, ah yeneen mbër yëpp bëri daan. Boo ñaa ñëw bëri daan, Ama daan, Sokh daan, ñëpp daan, Jetli daan.
Ok.
At boobu Pikine dafa neexoon, mais nañ defaat.
Mais 100% bi est-ce que am na?
Non, 100% Pikine. Non, man moom gëj naa dem ci yu mel noonu quoi, wax dëgg Yàlla.
Ok.
Parce que loolu moom awma lu ma ciy wax quoi pour ni 100% am na ak amul. Parce que kon ñun Pikine la rek.
Ok.
Xam naa peut-être yii bu passé dinañ ci gën a toog ñu waxtaan.
Déggee Mortala communication am.
Mortala moom dafa xër. Mortala dër ngaa ko moom dafa xër. Yàlla xam na ni nit ku baax la. Maa moom mës nañu am problème. Mës nañu am problème mais nit ku baax la.
Ok.
Parce que moom ci ni muy gisee quoi, boo moom li muy demee Ama toogul wax ko.
Ok.
Moom saay bu waxee rek ñëpp dinañ génn wax, bu ñëpp génnee wax après affaire yi defarwaat.
Ok.
Mais peut-être moom mën naa communiquer jum ci benn affaire parce que mënoon na wax mais mënoon na bañ a tur. Eumeu Sène jël Franc, nañu daanal Franc, bu ko jëlee tamit nañu ko daanal, ñun kuñ ko daanal rek lañ bëgg. Xooluñu kii daa jël kii, kii jël kii. Benn erreur moo fi amoon mooy Ama di bëreeg Modou Lo, Boy Niang jël combat te loolu mal entendu la woon te après defaraat nañ ko.
Ok.
Xam nga, mais le reste comme cadre Eumeu Sène nañ ci toog ñu waxtaan ci ñu ñëpp en famille quoi.
Ok. Mais nee na Eumeu Sène Ama Eumeu Sène moo tax mu jël làmb ji, mu jëlee avance kër Eumeu Sène la jubali direct, mais Eumeu Sène li ko war ci làmb ji defu ko moom Mortala.
Non, loolu ay manque de erreur la rek.
Waaw.
Loolu erreur la rek. Loolu ma ko loolu erreur la rek. Xam nga loolu erreur la. Xam nga communication parfois day am erreur bu ndaw boo xam ne ni da ciy am quoi.
Waaw.
Parfois erreur dafa am erreur yoo xam ne day am quoi. Billaay wallaay ci làmb dafa bëri ay affaire erreur, ay communication erreur. Parce que tey jii ñun ñëpp benn lañ.
Ok.
Démb kaay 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 démb ci guddi gi. Damaa ñëw këram kaa di waxtaan, man ko damay bëri mbaru parcelle, lan nga ñu wax li nga may wax nii la may wax. Léegi lan nga communiqué ci kaay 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 sama grand la kaay.
Kaay rek intervention la man waa may maa ngi nuyu ñëpp. Di siyaar ñëpp. Di wax ne moom amul jàppale. Mbër bu entraîné ba ngoon dara taxul jug buy téye drapeau Pikine dafa laaj jàppale. Yoru suñu drapeau kër, yoru seen drapeau kër, drapeau Pikine lay représenté. Dafa laaj waa Pikine ñu koy jox mu lekk, jox mu naan, muy noppalu. Man su ma gisee ñu koy critiquer damay mer parce que dama xam li muy daj. Parce que sama fils la, sama frère la. Yaa ngi comprendre? Moo tax am na parfois boo jegewoon mbër bu noo ko critiquer, gars yi toog di xas mbër yi te xamuñu lu mbër dund. Mbër day entraîné ba wàcc du am lu mu reeree. Ngorom lay sangoo toog téye.
Mais daa mel affaire bu ñu bëgg a laaj ci Pikine. Coow li am nii quoi.
Non.
Waaw.
Non, defet Ama bi xam nga boo koy xool doo ci mën a sori, xam nga doo sori. Pikine benn bopp la, kenn du ko xar ñaar. Mbóot bi ci biir gars yi xam nañ. Nañ toog toogaay néeg tëju xool luy problème yi ñu saafara ko. Mais buñ joxoon tuuba kii wala kële, Pikine dafa xat. Boo laalee kii laal nga kii. Ñun suñu xool Ama da cee ne, Modou Lo da cee ne, Eumeu Sène da cee ne, Boy Niang da cee ne, keneen ak keneen. Parce que lu ñuy def neexuñu, dañuy tere nelaw.
Comprendre nga? Te dara taxul te kenn mënuñu.
Waxuma mu jël mbëru Parcelle.
Mais ah non, Parcelle mënu ma dara, bu leen laal Parcelle laa wax. Fi mu toll nii bu kenn laal Parcelle, bu leen jegee Parcelle sonn nañ. Nañ defarwaat. Nañ toog ci néeg defarwaat. Mais yow góorgóorlu rek.
Mais kii. Moom supporteru Barça la quoi.
Non.
Yaa ngi bi léegi kaay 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 kaay. Léegi dama bëgg nga jox ko, dama jox ko balaa ñuy dem, dama koy jox sa numéro.
À la Madrid
Nga jox ko blouson bi.
Non, moom laa ko may pied Madrid ticket aller retour, mais doo dem Barça.
Non, blouson nga koy jox, blouson laa bëgg nga jox ko. Ay ba jaar waaw. Ok.
Mais yooyu nan nga ko doon déggee li Mor Talla wax?
Non, daf ñoo daf metti nañu quoi. Metti nañu parce que moom ñuy defar Pikine ci la bokk. Bëgguñu muy génn di gaaw di wax. Parce que man suma gaañ la quoi. Bëgguñu muy génn di gaaw di wax. Maa ngi dégg sax benn booy Pikine bu nekk fii waaye am. Mu ngi koy tontu quoi. Mais loolu jarul tontu. Waaw, nañ ko waxtaanee rek. Waaw, nañ ko waxtaanee quoi, ñu bañ a di def erreur. Parce que am bu génnee tontu, mën nañu ne mën nañ ko dugal ci la nga xam ne bokku ci. Keneen génn génn, keneen génn, mu jur coow lu metti nag. Xalil, ñun Pikine dafa méttee dëkk. Ñun Pikine dañoo méttee naxar nekkal parce que parfois bu victoire amee dañuy kontaan, bu défaite amee ku nekk génn di wax. Waaw, Ama keroog boo seet ba mu daanoo am na signe bu mu def, mais loolu du sax signe am. Dafa mer rek.
Nee na bàyyi na.
Non, Ama du mës a bàyyi, xalaatuñ ko sax. Ama yabuñu. Ama yabuñu. Ama dese na ko lu bëree bëri ci làmb. Ama man mii di waxee ñun ñoo ko mag fop. Dese na ko lu bëree bëri.
Mais gars yi nee nañ Pikine dafa bëri ay folklore, ñi nga xamante ne dañuy dar mbër yi. Bu ñu waree suul gàllaaj sax dañuy filmer wala di fësal wala di communiquer, te yeneen gox yi bu ñuy def yenn mbir yi Dañuy nëbbatu.
Dañuy nëbbatu. Waaw, mooy li ma la wax rek, dafa am ñoo xam ne ni juddoo wuñ, mooy def xam nga dam benn façon terme bu may terme quoi, mooy sama lim man quoi. Xam nga boo juddoo Pikine Dominique foowee syndicat dem bàggu naa rek affaire yeeg yooyu noonu quoi. Am na yu bëri yoo xam mun laa jaaxal ci Pikine. Waaye nag xam nga ñi nga xam ne nii xam nga dañ fay ñëw am fi néeg 19 000, 25 000, ñoo yàq Pikine te dëgg la. Loolu moom dëgg la parce que ñiy def di 25 000 bu Ziza di dugg ci douche sax dañ koy filmer. Te loolu noonu teguñu ko fenn quoi. Waaw, ni ñuy nëbbatu quoi, ñun saa bu ñu nëbbatoo rek am ndam. Ñuy gën a nëbbatu suñu combat Modou Lo yeeg Boy Niang bi, loolu ñaaxuloo dara nëbbatuwu ci. Waaw, il faut que ñuy nëbbatu quoi. Waaw, ñuy nëbbatu quoi.
Mais Franc soxlootul Eumeu Sène de nee na.
Non, Franc moom Balla Gaye lay wax fu mu toll nii, mais làmb la. Mais Franc Eumeu Sène moom bu taxee rek xamal ni boobaa ñun ñëpp dinañ jógaat. Parce que boobaa suñu santa dinañ jógaat. Des na Non, des na Eumeu Sène, des na Boy Niang tamit, des na Capacoli tamit.
Gars yi duñ jooyaat. Non, mënu bëre ñëpp waa Pikine nag.
Ah, comme moom noonu la bëgg a def. Non, Franc rêve mooy loolu de, te incha Allah loolu yëpp dina am de. Waaw, dina bëre ak ñëpp de.
Mais li Modou Lo def réussir ko. Daan Ama Baldé, daan Boy Niang.
Billaay.
Daan Eumeu Sène, Franc mënu ko def.
Non, loolu dootu gaaw amaat Pikine. Loolu dañ ñoo naxoon rek, mais loolu dootul amati.
Yéen a ngi waxtaan.
Ñi ngi ñëw léegi, di nga dégg léegi mouvement boo xam ne nii. Dañu gis Pikine yëpp daje, te bu ñuy daje stade Alassane Djigo lañ koy def, woo supporter rek, woo entraîneur rek, suñu maam yeeg suñu papa yi ñëpp woo leen Pikine. Même équipe bu AS Pikine bi sax dañ leen di woowaale.
Équipe la.
Équipe bu AS Pikine bi sax dañ leen di woowaale. Parce que ñu dem, parce que dañoo sonn, dañoo bëgg a toog ñu waxtaanaat.
Pikine lan football bi doxul, lamb ji doxul.
Fu mu doon dara doxul, musicien sax amatuñ ko, dara doxul fi, amuñu fi woykat, amuñu fi dara waaw.
Pikine mu njëkk ba.
Waaw, Pikine bu njëkk ba, xam nga Pikine bu njëkk ba, Yàlla dafa dugal, dafa newoon ay kàngam yu fi nekkoon. Mooy ay ñoom kii nu mu tuddati, ñoom Grand Mbaye Sène, xam nga, ay ñoom Laurent, xam nga ay magu Pikine yu bëri daal. Ay grand boobu nekk kii tam nekk tam doon day si kii wu armée yi, xam nga ay ndaanaan daal. Il faut grand yooyu yëpp ñëwaat, dañ leen soxla. Anciens yi nekkoon Pikine yëpp dañoo war a ñëwaat ci Pikine. Comme baaboo yi noonu, ñun ñëpp ñëwaat ñu jàppale, même Tyson sax, Tyson nañ ko soxlawaat ci biir Pikine. Gars yi toog ñu waxtaanaat ñun suñu biir. Waaw, il faut que ñu waxtaanaat suñu biir.
Am na solo, maa ngi lay jaajëfal di la kontaane ci li nga xamante ne mooy sa disponibilité.
Waaw, mais tamit ñun lii rek la ñuy dund ci àdduna. Nga xam ne àdduna amul solo, parce que man tey jii su ma tëddoon di nelaw nga yeema na ma damay ñëw def ko. Parce que li ñuy def nii du sa njëriñ, sama njëriñ la. Parce que bu ko ñëpp seetaanee dañ naan ah Ziza tey jii kii promoteur mën na ko gis ne ah Ziza mun na wax tëggal combat. Ah, ñun ñoo amul seen fay, parce que site bi moom wax dëgg Yàlla bokk na si site yu ma gën a jig si sama live quoi. Waaw, di sant tamit xam nga salle bi maa ngi leen di sant bu baax a baax salle bi. Grand Moussa, coach yi ñëpp maa ngi leen di sant. Maa laa bëgg nga santal ma gars yi nekk si salle bi. Ñu ñuy jàppale fii ñuy entraîner.
Waaw, salaamaaleykum gars yi, ñu ngi nuyu ñëpp ah, di bëggee ñëpp quoi, di wax loo gis rek jàmm la quoi. Te sa waay dañoo sekk jàmm quoi, parce que Pikine la nekk, mais ñëpp la yemale quoi. Moom xanaa xamoo làmb sax du xolam moo koy tooñ quoi. Bëri na làmb yu mu ñàkk nii, waru ko woon ñàkk, mais xolam moo rafet ba Du bàyyi kenn ngay dem muy ñaaw quoi. Ku ñëw rek day jàpp ni yow ba boppam nga quoi. Boo doo xam ku koy yàqal ak kuy indi lu baax. Waaw, léegi nag si loolu mu nekk noonu moo waral tey sax ñu may ko autorisation bi, parce que fii këram la quoi. Waaw, damay wax nii nag, mais waxuma si sama tur quoi, sama turu patron laa ñu koy wax Moussa, coach Moussa. Te moom xam na coach bi baaxaayam ak yaatoom. Loolu la dund ak moom, moo tax fii këram la quoi. Ñëwul si foo xamante ni dañ ko fay xatal wala yooyu. Gisoo sànq lañ ko yëg, mais demul duñ ko sax téye. Waaw, di wax nag mi ngi bëggee ñëpp quoi. Salle bi nag ñëpp ngi lay bëggee quoi. Di la wax yow nekkal si li nga war a nekk. Nga ñëw, namm nañ sa préparation. Waaw, parce que bu préparé fii, préparé bu mu war a préparé, boo yëpp mooy mën. Te xale bu ndaw la, ñu ngi koy gis nii. Waaw, di wax coach Moussa tamit mi ngi koy bëggee quoi, di ko ñaanal jàmm si carrière am. Di ko wax tamit sànq li ma wax rek naa ma li ma bëgg nga waxal ma ko mooy lii mu am fii moo ko liggéey quoi, ndax booy bu cool la si dëkkandoo yi fii nii. Waaw, dañ koy ñaanal jàmm nag. Waaw, waa Pikine Fitness Club quoi, ñu ngi koy bëggee, di ko ñaanal jàmm, di ko wax ci kaw ca kanam quoi. Waaw, moom lu mu amul fii rek. Waaw, mooy loolu. Waaw, di wax bëggee.
Mais oui, mais Khalil, maa ngi sant sama xarit, sama doomu ndey muy Manu Evans. Maa ngi koy sant bu baax a baax, Manu Evans. Seydou Finu, maa ngi koy sant bu baax a baax, sama xarit, sama doomu ndey. Yow di laal ne yow yaa gën ci njaago yi. Njaago sama njaago or boobu, di ko ñaanal Yàlla jàmm ak waa Gonaas yi. Képp kuy bëggee Manu Evans rek maa ngi lay bëggee. Fan sami ñu koy bëggee ñëpp, maa ngi bëri bëggee Manu Evans. Xam nga, di ko sant bu baax a baax. Xam nga, di sant sama benn xarit Mario. Mario Seydi Adji ah.
Borom italien.
Waaw, Mario borom italiano Seydi Adji. Élément Bousso yi.
Ñëwagul.
Léegi mu ñëw, mi ngi ñëw, bu ñëwee day waaj mariage Seydi Adji ak Baara ak sama yaay maman Bousso, di leen ñaanal Yàlla jàmm. Waaye nag maman Bousso, temps yi nag jël ngeen seen yoonu bopp de, temps yi gëj naa yor de. Yaag Mario, temps yi moom da ngeen ma bàyyi ci, maa ngi leen sant bu baax baax. Mais Khalil, di wax ni làmb ñun lu ñu am moo ñu ko may. Gars yi bu ñu yàqal làmb ji. Parce que problème bi am, dañ koy wax quoi. Nekkul woon ñu nekk ci biir si biir stade bi di seetaan. Avant làmb jeex, man dugguma woon stade, maa ngi toog ci parking bi. Bañ déggee ni kii am na, booy dañoo daw génn dem. Bañ demee jaar fi ñu war a jaar, xaw ma fu ñu jubali noonu dem yàq ji ko. Làmb dafa am ñoo xam ne certains dañ ciy dugg te ñoom bokkuñu si. Xam nga, mais làmb ñu siy jaruñu dafa bëri. Ñu siy jaruñu dafa bëri, billaahi wallaahi, buñ ñu ko yàqal. Ñun mbëri nañ jéem a toogaat ñu waxtaanaat, parce que ki dee moom moo perte. Parce que ki dee moo perte. Tey ji kan moo ko war a dimbali? Mbër yi bëre lu ñuy am am nañ pare, mais ki dee kan moo ko war a dimbali? Moom mi am ay njabootam, bàyyi ay doom, ay yaayam. Démb ba ma jaaree ci koñ bi, billaahi wallaahi laazim, jooy rek moo ma desee. Am na loo xam ne tamit dafa ñaaw, dëgg dañ koy wax. Am na loo xam ne dafa ñaaw, jàpp doomu jàmbur yi ñii ñuy rey. Xam nga lu ne ñu dëgg si. Am na loo xam ne jarutu ko daal. Bu fekkee lii moo nar a tax ñu continuer ci làmb, nañ ñu tëjal làmb ji rey yi. Parce que tey jii man su ma naree dem, ay nit topp ma pour def nag so ma wàcc jëflante ko ak ñoom. Parce que lii dafa ëpp. Noonu dañu waxoon dëgg, lii nii dafa ëpp. Nañ ko arrêté. Jàpp doomu jàmbur yi, di jël seen alalu jàmbur yi, di lu ne ñu jël, te ñooñu bokkuñu ci làmb.
Mais ñooñu est-ce que ay supporters?
Boo demee sax duñu supporteru Ama, duñu supporteru kenn, kenn xamul leen fu ñu jógee. Waa Pikine ba làmb jeex du ñu génn normal dem ñibbi. Mais léegi lan mooy problème? Ñoom lan lañ ñu yéene quoi? Ay booyu ndaw yoo am, booyu xam ci làmb ji lan yaakaar, lamb ci làmb ji lan yaakaar. Xam nga, di santaat ñëpp, di jégaluwaat ñëpp, di santaat sama waa koñ yi. Maa ngi sant Modou Lo Cissé bu baax waa Modou Lo Cissé, maa ngi koy sant ak ay njabootam, di béggee ñëpp ñëpp, maa ngi leen béggee. Mais Khalil, suñu mariage bi.
Suñu mariage, waaw.
Waaw.
Sox suñu waaj.
Waaw, sox moom xam nga. Sox moog pël, histoire bi laa leen ne, histoire bi. Commencement ba fin. Commencement ba fin sama loxo la nekk. Xam nga, ñoom ñaar ñëpp xam nañ.
Ndeysaan.
Ñuy ànd ànd boo xam ne ànd bu dëggu tamit.
Ñaar ñu baax.
Waaw, ñaar ñu baax. Parce que pël daana jot ak sox ci li mu koy wax pour sox def ko.
Ndeysaan.
Waaw, sox tam daanu xuloo. Mais sox comme ne bëgg naa lu ku dul pël nag waxul li am. Parce que ñoom ñaar dañoo yàgg, man lépp sama loxo bii la fekkee. Tamit comme xeex nañ ba am seen mariage. Yàlla na leen suñu borom defal jàmm. Waaw, di leen defal jàmm. Xam nga, parfois dama di kat gars yi dañ naan Yàlla moo tax taxu koo jabar ba léegi. C'est que amoon naa jabar, mais ki ma jural man sama doom, bëgguma kenn ku dul moom. Ki ma jural sama doom muy Mouhamed, bëgguma kenn ku dul moom. Peut-être at na boo ci nekkee parfois dina am ay erreur yoo xam ne da ci am. Te moom man rek la bëgg, man moom rek laa bëgg. Du yàgg dara, ni ñu meloon dinañ ko melaat. Parce que doomu aadama du rëy. Doomu aadama du rëy, man moom rek laa bëgg, moom rek laa xam, xaw ma keneen. Te su ma ko defee lu ko mett rek maa ngi baalu aax. Di baalu aax fameem ñëpp, ko mu su tooñ rek maa ngi baalu aax, parce que amuloon di santaale aji tamit raq ji. Xam nga, ak aas ak yaayam Njóoba Càmm, maa ngi koy sant bu baax. Ma amul lu dul moom, mais maa ngi bégg ñëpp, di sant sama famille. Sama famille maa ngi leen sant bu baax. Ndeye Su Camara, Seydou Camara, Yaama Camara, Roxoye Camara, Mor Camara, Mamadou Camara.
Maa ngi koy sant bu baax baax baax, di sant famille yëpp ak sama mag yaama.
Rendez-vous le 22.
Rendez-vous le 22, di sant mafia Ziza bi, ñoom Kaaw, ñoom Mor, ñoom Jaabira, ñëpp. Mais yow tamit di la bégee quoi, di la baaluwaat àq bu wér a wér. Waaw, yow dal jàmm daal.